Yàlla dafa dogal ñu taxalikoo. Bañ taxalikoo nag, dem na ci diggante bi sax bëggat ñu àndaat, waaye man maa bañoon àndaat bi parce que lu tax ma mayoon ko baatam, mbirum doom bu judd ci sëy bi la, te doom jooju noonu am naa ci yaqin ni man juruma ko.
Kon sa jabar dafa amoon jëkkër am far.
Dafa amoon jëkkër am far.
Imaginel ngay dund ak koo xamante ne moom nga gën a bëgg ci àddina, nga am moom doom. Seen vie de couple, comme la plupart des couples, des fois mu am ay problème, mais sant Yàlla daal, yaa ngi ci mbégte. Puis un jour nga découvrir ne que ne loolu yëpp ay fen la, que sa jabar moo ngi lay tromper depuis des années et des années, que sa doom bi nga yaakaar ne yaa ko jur doo baayam. Mu doon lu metti lool. Loolu moo dal waa ji nii. Jamono ji nag xamatul fu muy taxaw, nekk na ci tiit ak njàqare. Nañu découvrir histoire am.
Lan moo indi histoire?
Histoire bi mooy que ba mu amee doom, teguñu ci defe naa ay 2 weer, ma dégg benn enregistrement boo xam ni ci sama portable, parce que da doon jël sama portable di ci woo ay xaritam, di ci woote, parce que dama doon jël toujours ab ligne, ci la doon woote tout le temps. Waaye ci jamono yooyu noonu ak yeneen jamono yu ko jiitu sax, day jékki-jékki rek di ma indil ay jafe-jafe ci sëy bi. Waaye xam nga loolu aussi du ñàkk ci diggante way dencante, di ngay jékki-jékki ngeen di jiwoo loo yenn saa ngeen àndaat. Waaye jamono yooyu noonu ba suñu doom juddoo, suñu doom entre guillemets, ba ma juddoo, dama remarqué ay changements yu bari ci moom. Changement yi nag man comprendre ma ko woon. Voilà, day jékki-jékki indil ma histoire yoo xam ne duma ko comprendre. Man daal xam naa peut-être xëy na wasin bees la, peut-être xëy na moom looloo tax mu naqari rek. Waaye bañ demee ba benn bés nag ñu am benn jafe-jafe boo xam ni franchement je ne comprenais pas. Boobu maa ngi woon sax sama bërëbu liggéeykaay, te du lenn lu ma def loolu woo ko téléphone rek ne ko: "Waaw chéri, na nga def, ça va, naka bébé? Voilà, man maa ngi nii di waaj wàcc, su ma ñëwee ñu ma ñëw, en fait su ma wàccee ñoo gis leen quoi." Ko woowee mu indil ma musiba boo xam ni man mënuma ko expliquer. Ma ni waa kii lan moo nekk ci bopp bi fan yi? Bon, ba ma xalaatee loolu, ma ni bon, xaaral, dafa mel ni su ma juumalee démb ci guddi, parce que li ma wax ni talaata la woon ak talaata la woon. Donc moom altine ci guddi bi, donc altine bu ko jiitu bi, jëloon na sama téléphone, nekkoon def écouteurs yi di ma defaral reer, di yëg ko wàcc, di wax téléphone rek, di wax téléphone. Bon, comme dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe, donc instant boobu noonu ma ni peut-être jigéen ñaaree bu amee jafe-jafe dañ si waxtaan ak ku ko jege, te ku ko jege day faral doon xaritam bu ko jege. Bon, ma ni xaaral ma déglu enregistrement bi nga xam ni mu ngi ci téléphone bi. Yàlla xam ne sax déglu ma ko, parce que de toute façon enregistrement bi ay 14 minutes la, mais minutes ci njëkk yi sax ñu ngi waxtaan ñoom ñaar, waxtaan yoo xam ni bon, wax yu xaw a doyee di sax. Mais après finalement, bon, ma ni garaawul quoi, peut-être y a rien, rien ne se passe. Mais juste avant may arrêté di déglu bi la wax benn wax yoo xam ni bon, xam naa yéen sax bu ngeen déglu enregistrement bi dégg ngeen ko dégg. Ci la junj benn affaire, junj boobu nag xaw a teyal sama xel ma
Lan la junj exact lu attiré sa attention yow?
Bu mu naan yaayu faram bi ñëw na seet si ko ci kër ga, te effectivement loolu man gis naa ko, yëg naa ko. Woo na ma téléphone benn jour, maa ngi nekk bureau di liggéey, mu ne ma yaayu diw de dafa ñëwoon fii Dakar, am lu mu doon lijjanti fii rek, mais mu jaarale di ma seet si, nee na parce que sama doom bu mu juddoo ba léegi seet si ma, parce que ñoom ñaari xarit la ñu woon daal.
Entre parenthèse foofu noonu, maanaam moom kooku mu ne ki nga xamante ne moom la amaloon, moom la amal doom bi, kooku da ko doon da doon génn ak moom avant yow nga koy takk. Exact.
Effectivement, da doon génn moom avant ma koy takk. C'est très important effectivement. Mais effectivement, bon, mos nañoo génn pendant 8 ans. Donc si 8 ans yooyu noonu jot na ci xamante ak famille far bi ak yaayam yëpp ba miinante. Lu ñu bokkul diine ñoom ñaar moo tax xam naa sëy mënul am seen diggante.
Te xale bu jigéen bi, xale bu góor bi jaraloon na ko lu ne ba moom wax na la ko.
Effectivement, loolu wax na ma, voilà. Ba mu junjee ci enregistrement bi, mu ne yaayu diw ñëwoon na fi di ma seet si, xale bu jigéen xaritam bi ne ko ah affaire nu mu defee genre interjection, mel ni ku xaw a yéemu. Mu ne ko dañu ñaar ñu xaqatay reetaan. Dégg dégg enregistrement bi, mu reetaan quoi. Mu ne ko waaye du dara, du dara, xamul dara. Moom sama jabar moo wax xaritam bu jigéen ne ko yaayu faram ba woon xamul dara, xamul la géej gi riir. Voilà, léegi na man en tant que góor déglu naa ba instant boobu dégg mu naan xamul lu géej gi riir. Man instant boobu j'étais interpellé, man ni yaayu exam lan la war a xam loo xam ne géej buy riir la? Man loolu moo attiré sama attention, moo tax ma continuer sax déglu enregistrement bi. Ci mujjanteel bi si laa doog a dégg nag aale kale ci benn échange ni mu xaritam bu jigéen bi, xaritam bu jigéen da ko ne: "Waaye yow, gis naa sa photo doom diw ci Facebook bi nga koy statut, nga koy def photo profil, xaw ma affaire genre yooyu rek, waaye nuru la nag." Mu ne: "Waaw, nuru na ma kay, waaye bu tamit nag diw rek lay nuru." Mu tudd tout femme bi, diw rek lay nuru. Waaw, papam diw, dafa ne papam.
Dafa tudd carrément ne dim papam lay ndurool diw.
Voilà, papam diw, bëtu papam rek la yore. Dafa ne diw bëtu diw lay nuru, waaye papam rek lay nuru. Genre elle faisait allusion à ce monsieur quoi. Yaa ngi dégg ba moom ko waxee loolu, kooku nekk: "Ah, man kay yee yow diw mënoo bàyyil wax jooju noonu, nee naa la nga suulal ma wax jooju." Mu ne: "Non, man kay ma dama lay wax rek, man kay maa bëggul xam." Donc ni ma ko waxee nii, xam naa c'est spontané, du exactement peut-être ni ma ko waxee si enregistrement. Voilà, léegi nag loolu noonu moo téye sama xel. Ma ni kon nekkate xale bii ma naan sama doom la, maa ko jur, amaana du sama doom. Kon léegi nag affaire bi def benn genre, def ma benn cas bu extraordinaire, def ma benn situation bu métti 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 métti. Góor nga yëg ci benn instant bu raw comme quoi doom bi nga xam ne yaa ko Ngénte, jox ko tur, jox ko lépp, nekkee du sa doom, loolu dafa métti ci xol. Instant boobu image yu nekk dugg na sama bopp. Finalement, qu'est-ce que j'ai fait? Ma woo naa samay mbokk yi ma jege lool, ñeenti nit, parce que dama bëggoon vraiment vérifier information, parce que surtout loolu laa.
Balaa ngay egsi foofu noonu, amaana sax am na keneen koo xamante ne ni alerté woon na la par rapport ak sa jabar da koy fréquenté, di fréquenté keneen.
Effectivement, mais kooku alerte boobu beneen histoire loolu nga xam ni sama jabar da doon, wala boog du ma wax sama jabar da doon seq ak moom, dama naan waa ji moom moo doon bëgg a seq ak sama jabar relation amoureuse. Yaa ngi dégg? Ma yëg ko. Nan laa ko yëgee? Parce que apparemment waa ji da doon defal soxna si ay teraanga yoo xam ne yëguma ko woon, parce que nekku woon Dakar instant boobu, maa ngi woon ci beneen localité ci biir réew mi.
Kon ñoom ñaar génnuñu woon.
Wóoruma, waaw, wóoruma, parce que sama affaire la laay wax en fait. Wóoruma mooy que ni xam naa ne daal am na teraanga yu doon dox seen diggante. Teraanga bi nag mooy lu ñuy xale jigéen tuddee mbaraan en fait, noonu laa ko mën a tuddee. Est-ce que loolu moom mooy génn? Wóoruma, mais en tout cas daal xam naa ne waa ji daawoon na ko jox ay xaalis, ay finance, parce que waa ji plus tard fexe naa ba jox ko moom téléphone, waxtaan ak moom, mu expliqué ma lu bëri li nga xam ne seqoon nañ ko ñoom ñaar. Bon, am na nga xam ne sax xëy na kersa moo tax du ma ko mën a wax ci rajo. Voilà, donc c'est la jàppe ne effectivement ko waa ji ñoom ñaar am nañu seqoon. Mais bon, mais ci au début moom ndaw si dafa doon mbaraan waa ji. Waa ji dem ba découvrir que ni ki mu amal ki doom ci sama yaakaar, kooku ba tey muy génn ak moom. Man nekkuma fi, man nekkuma Dakar.
Réewu la yow en tant que jëkkëru ndaw si. Fin bi ndaw si doon génnal keneen moom la doon.
Exactement, noonu la demee. Léegi nag man nan laa ko yëgee? Parce que moom sama jabar dafa dem waa ji di ko mettre pression, di ko mettre pression, di ko mettre pression, nee ko soo ma delloowul samay xaalis yi ma la doon jox ak sama ay téléphone portable yi ma la jox yu mel noonu, dinaa ko wax sa jëkkër ni yow da nga am li nga seq ak man. Dinaa ko wax, dinaa ko wax sax ne am na li nga seq aussi ak sa ex femme bi. Naa nag mu yaakaar ni kooku day bluffé, yaa day wax, mu yaakaar ni kooku day wax li ko neex nii rek, xëy na da koy tiital. Ba mu ne ba xam ne waa ji tiitalu ko, dafa nekk ci dëkk. Après nag si la mën dabee ak benn message SMS moom sama jabar.
Waa ji affaire bi da koo jëlee kaw, mënu ko woon gëm. Dem na ba dégluwaat enregistrement yi plusieurs fois pour mën a comprendre li koy dal. Lu bëri nag commencé leer ci boppam: absence bu soxna si doon def, excuse yu mu doon génnee, manque d'affection ak surtout trahison bu ñu ko def. Waa ji nag ci loolu ci la décidé ne xaaral ma confronter soxna si. Ba mu ko confronter, ku jigéen ki au début dafa ñëwee affaire bi ne loolu mënul nekk, mais ba mu gisee preuve yi amatul lu muy wax. Waa ji dem gis ay mbokkam, expliqué ne lépp nu mu demee, ñoo xam ne sëy bi mënutul dem. Waa ji demandé divorce bi. Histoire bu mel nii benn góor ñaanu ko dund, benn góor ñaanu Yàlla nga am soxna soo xamante ne daf lay tromper. Pire même, nga gis ne ku jigéen ki doom bu mu la jural du sa doom. Si lii soxna si def yàq na àdduna ku góor ki, parce que lii nii su weesoo gëwuma ne dina joxaat confiance jigéen. Ñaanuñu ko Yàlla, waaye su fekkoon ne yaa nekkoon si palaasam, la ngay def? Jox ñu sa avis ci commentaire yi et surtout laisse un like. Ba beneen yoon.